Jinoo jin jamala yonen samay gaayatu na bay lay borom jamanaaw te danga yonen.
Bay Laay ñinoo ñi jamala yonen samay gaayatu na bay lay borom jamana te denga yonen.
Bay Laay jinoo jin jamala yonen samay gaayatu na bay lay borom jamana te danga yonen.
Bay Laay ñinoo ñin jamala yonen samay gaayatu na bay lay borom jamana te denga yonen.
Bay Laay jinoo jin jamala yonen samay gaayatu na bay lay borom jamana te danga yonen.
Bay Laay ñinoo ñin jamala yonen samay gaayatu na bay lay borom jamana te denga yonen.
Bay Laay jinoo jin jamala yonen
samay gaayatu na bay lay borom jamana Bay Laay ñinoo ñin jamala yonen samay gaayatu na bay lay borom jamana te denga yonen.
te danga yonen. Bay Laay jinoo jin jamala yonen samay gaayatu
na bay lay borom jamana Bay Laay ñinoo ñin jamala yonen samay gaayatu na bay lay borom jamana te denga yonen.
te danga yonen. Bay Laay jinoo jin jamala yonen samay gaayatu
na bay lay borom jamana Bay Laay ñinoo ñin jamala yonen samay gaayatu na bay lay borom jamana te danga yonen.
te danga yonen. Bay Laay jinoo jin jamala yonen samay gaayatu
na bay lay borom jamana Bay Laay ñinoo ñin jamala yonen samay gaayatu na bay lay borom jamana te danga yonen be.
te danga yonen. Wallahu arsalahu lil alamina hudan liyabdu bila sihrin wala sanami. Seydina Limaamu Laay wal mulku naadal wushaatu inda mahkamatin liyaqdi zulmata zalimina fil hurumi wa sallam lil jazaa'i kullama talabo bidaari seydi laylal hijrati lizami tawaqadu daara wal maalu qad xasabu taadiyan saarihan kulun ala zole ko dal ñino ñin jamala yo samay gaayatu
na bay lay borom jamana te
danga yonen bey.
Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi masha Allah. La yasuuqul xayra illa Allah. Bismillahi masha Allah la yasrufu suu illa Allah. Bismillahi masha Allah wa ma bikum min nihmatin fa min Allah. Bismillahi masha Allah wala hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana imamillahi al-mahdi al-muntazar
sallallahu alayhi wa sallam
wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Nasrun minallahi wa fathun qaribun wa bashiril muminin. Ñu ngi bokkoo ci sunu turu Boroom subhanahu wa ta'ala, moom mi lépp wane ko ci fépp ak fi ñépp, moo tax moo jar lépp. Tudd ak sellam moom mi nga xam ni lu ñu mel mooma, lu ñu am mooma, lu ñu xam mooma. Di ko sant ci xéewalam yi mu dëkke ak ñun te tegu ci benn condition. Yàlla day jaay nangam ak kon am na lu mu soxla te Yàlla soxlawul dara, mooy samat.
Day am terme yu bari léeg-léeg nit ñi wax ko, xëy na expliquer tax. Waaye sunu borom day jaay nangam, day lii, amul lenn lu mu soxla. Jaamu gi jariñu ko, ñàkk gaa jaamu gi loru ko. Nee woon na bu ngeen dajaloo woon seeni nit, seeni jinne, seeni góor, seeni jigéen, seeni mag, seeni ndaw, seen ñiy dund ak ñi dee, ñi ciy gor ak ñi ciy jaam, bu ñu dajaloo woon di ma jaam, yokkul dara, dara, dara ci sama bopp. Kon kooku amul lu muy jaay, lu mu may rekk fi nekk. Waaye nee na itam ñooñu ma lim léegi, bu ñu dajaloo woon di ma moy, wàññiwul sama nguur dara. Gaa yaa ngi koy moy, te teewul li mu rëdd mu ngi dem ni mu ko rëdde woon. Bi ñu ko dalee moy ba léegi mënuñu fee dindi tuuliju layla fii nahaar, mënuñu fee dindi tuuliju nahaar fii layl, mënuñu fee dindi tuxrijul xayya minal mayyit, mënuñu fee dindi itam tuxrijul mayyit minal xayy. Ba ci weer wi, la shams yanbahi laha an tudrikal xamar wala laylu saabixu nahaar, parce que kullun fi falakin yasbahun. La mu waxoon dara soppiwu ko si. Gisaguñu ku ñëw défier ko, changé ko, wëlbati ko, changé mbir yi, muy dox neneen. Moo tax nouvel ordre mondial ab jullit na ko moytu, parce que ancien amul. Nit ñi moom li ñu desee xam mooy que ni Yàlla fa mu nekkoon nekk na fa tey. Te li mu waxoon wax na ko, te dara du soppiku ci mbiram. Moo tax itam ku mu yónni, ku mu yónni, lu ñu mën a def dara du soppiku, dara du changé. Ni mu rëddee, kenn soppiwul guddi bëccëg, kenn soppiwul dund dee, kenn soppiwul jant bi fi muy jaar, kenn soppiwul weer fi muy jaar, kenn du soppi ab yonentam. Li mu yónnee, ni mu yónnee te ni mu ko digle noonu lay demee. Moom sunu boroom subhaanahu wa taala wane na ko ci fànn yëpp. Kon ñu ngi koy ñaan mu dimbali ñu ci yàqkat yi. Ay gaay.
Amiin.
Yal nañu leen té.
Amiin.
Ndeysaan feebar bi rek la. Waaye koor bu masaana toll fii, 15 jours nga dégg publicité yi ci wàllu fecc yeeg baale yeeg ca boîte yi di génnee sa xel ci koor. Waaye jàppal ni bu masaan toll fii ci Laayeen, Seydina Limaamu moom mu ngi lay xirtal ci noo gën a sellale koor gi, noo gën a sellale wax ji, noo gën a sellale jëf ji ak nu mu ànd ak nu mu rafet. Moo tax seeni différence da ngay xam ni kii moom Yàlla rek. Kon ñu ngi julli ci moom di ñaan Yàlla fayal ñu. Yàlla ñu Yàlla fayal Seydina.
Amiin yaa rabbi.
Li ñuy wax amul lenn luñ ci sos, amul lu ñu ci yokk, amul. Am mbind la, mag ñi bind ko, macha Allah. Bàyyi Laay jëfe ko, mag ñi bind. Du mag ñi dañoo bind, Bàyyi Laay jëfe. Bàyyi Laay moo doon jëf, mag ñi di bind. Mbir yi di leen yéem. Wax nañ ko ci tàmbali bi, fi mu jaar, lanu yaakaaroon dina fay, waaye maa li baax nañ wax na ko.
Cey.
Billaay dañu réer ni ab yónnent du sànko. Billaay dañu réer ne ab yónnent du sànku.
Waaw, wallaahi.
Billaay dañu réer
ni ab yónnent du sànko.
Oote na. Ñu ne léegi mu sànku ndax rab yi fi nekkoon ak yëfi maam yi. Waaw. Est-ce que sànku na? Def nañ lu ne. Bu daan bili baane gaawtoo ñuy gaawtoo ko foofaan. Malaaka ya door
xërëm ya nu weesu foofa.
Kon bilaay dañu réer
ni ab yónnent du sànko.
Cey.
Wallaahi. Mu passé étape boobu, étape bu rab yi. Sànkuwul. Ñu jaxasoo jaaxle, boole ko ak tubaab bi. Tubaab bi ñëw fii, song Seydina Limaamu. Ñu jàppoon ni Bàyyi Laay dina sànku, dina yàqu. Waaye wax ji way rek.
Cey.
Bilaay dañu réer ne ab yonnen du sànku.
Waaw waaw.
Bilaay dañu réer
ni ab yonneen du sànko.
Bàyyi lay génn fii gàddaay dem fële sa ngeen dem fa saara naasu kal anam xaabaru Aatu bil fala fa saqatal xawma bisa li suu i zannim fi da. Jàppoon nañu day sànku. Bilaay dañu réer ni ab yonnen du sànko.
Waaw waaw.
Wallaay dañu réer
ni ab yonneen du sànko.
Keroog la gàddaay ba bërëb bu ñuy wax malika ci garab bu ñuy wax ngejje njiit ne ab tànkam du weesu hauna. Waaye gaañaa ngay wër ba sonn lool. Toujours ñu romb fa mu dal, mënuñu koo gis. Yàlla daal moo yor kiiraay yu làqu. Kon bilaay dañu réer ni ab yonnen du sànko.
Waay dañu réer
Bilaay
ni ab yonneen du sànko.
Ñu jàpp Seydina Limaamu ànd ak moom ba ci tubaab, ànd ak moom ci place d'indépendance. Mbir na mu demee ba ñu yeb ko sa gaal, ñu ne dina sànku tey, nañ leen ko sànki, nañ leen ko làqi àddina. Waaye la waykat bi wax ba tey moo am rek, dañu réer rek. Bilaay dañu réer ni ab yonnen du sànko.
Bilaay dañu réer
Bilaay
ni ab yonneen du sànko.
Ñu dem Gore, bàyyi lay wàcc Gore ak ñoom. Tëj nañu bàyyi lay Gore 12 heures de temps, 6 heures 6 heures. Jaxasoo nañu, déplacé nañu bàyyi lay, yóbbu nañ ko ci néeg, defal ko fay suuf, defal ko fa wàllu yëpp boo xam ne soxla woon na ko moom Seydina Limaamu alayhi salaatu Ut nañ lépp, andi nañ lépp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bàyyi lay feeñu na fa maam Michel Sène. Ñoom tubaab ñoo mujje wëlbatiku libéré Seydina Limaamu tey tii Tafsir Ablaye Diallo. Bàyyi lay ne tànk waaye Ablaye Diallo du dem, moo tax mu sax fa dajjum mooy 93 jours di ñetti weer. Bàyyi lay jóge fa, wax nañ ko jël na gaal gi, teer na fii ci quai bi, taalibe yi bég nañu, bis boobu feet la woon kal iidi yaa ajaban. Waaye naa fekk xëy rus nañu, torox nañu, gàcc li benn wax di waaykat di wax, wax jeex dafa reelu sax, mu ne gàcce gaa ngi siit. Wallaahi bés boobu xanaa loolu am na. Nga gis ni wallaahi gars yi am nañu gàcce bés boobu. Mais li ñu xamul woon mooy billaay dañu réer ni ab
yonneen du sànko.
Bilaay dañu réer ne ab yonnen du sànko.
Waaw waaw.
Bilaay dañu réer
ni ab yonneen du sànko.
Ba bàyyi lay feeñee la bañ yey kalaami ndaxam dañu réer ni ab yonnen du sànko wallaahi.
Bilaay dañu réer ne ab yonnen du sànko.
Waaw wallaay.
Bilaay dañu réer
ni ab yonneen du sànko.
Plein gré bàyyi lay ci boppam moo tànn bésam bi muy ñibbi. Demal bàyyi lay toogaat yendu fa sax wa zalla yawmuhu fi biir à l'aise, kenn forcé wu ko. Waxoon nañ la barki démb ne limaamoo woon te mu nga war gaal di jox, kon ab yónneen du sànk. Bàyyi lay wàññeeku ànd ak mag ñi ak la mu waxoon ca waxam ja, su ñëpp waxoon dëggam wax safaan maay moom dëgg gi. Waaye Yàlla baax na ba dëgg la wax alayhi salaatu wasalaam. Mu ñëw ànd ak Cerno Mbay, Cerno Mbay gisaat waxaat seen mbir ya mu géntoon ca yonente ba alayhi salaatu wasalaam. Bàyyi laay ne ko mën a te bàyyi laay ko laaj laaj. Firi gént ak jàmbur nag moom man fa la yem. Géntu jàmbur, gént goo fekkewul, gént gi bi muy am ak bi ngay gane àddina juróom ñeenti at dox na ci. Cerno Mbay gént na gént gi ba mu am juróom-ñeenti at, bàyyi lay doo gane àddina. Bi muy gént gént gi fekkul bàyyi lay ci kaw suuf muy gane àddina. Waaye bi mu ko géntee ba mu am juróom benn ñeenti at ci la bàyyi lay dal di gane àddina 1883. Dal di ñëw ànd ak moom ba bés bii bàyyi lay fàttaliku Cerno Mbay gént gi. Ñu ànd nag ñoom ñaar dem ba mu daje woon ak ña doon burdaak ak la mu leen ca wax lépp, defe naa jàll na ci wax yi passé. Ca la leen waxoon ni ñoom lu ñuy def ñoo dañuy burda lala burda Dañuy waajal gàmmu la gàmmu, ñu ne kat juddu yonente, mu ne bu ñu xamoon ne mu ngi daagu fi ci mbeddi Dakar. Ànd ak dem kër Cerno Mbay wa baata laylu kullu mu raaxiban sa di bégal Cerno Mbay ci ay facetam. Bàyyi Laay ci lépp la la mën a bégal, suy waxtaan doo doyal, boo jàkkaarloog moom doo doyal, lu Bàyyi Laay di def doo doyal, di ko bégal ci lépp ba faf sax bégal ko bég bi gën a rëy mooy ñu toog bu bëgg a jàpp, am xale bu góor bu rafet sol jàllaa bi bu rafet dal di dugg rootal ko ndox ci satala gi. Bàyyi Laay jàpp ne waa Cerno Mbay, mu ne ko laa bay, mu ne ko aw xam naa xale bi, mu ne kii xaw ma, mu ne xamulaa ko fenn ci dëkk bi, mu ne ko xamoo ko ci koñ bi, mu ne xamulaa ko fenn, mu ne xaw ma ko, mu ne kii moo la Babacar Laay mi war a judd sama diggante ak yow. Ci la Cerno Mbay jël doomam daal di ko jox Seydina Limaam muy maam Tuut Si.
Li annahu thabitun fi daari tisata ashurin ay tazawaja bi binti sama bilay danu réer ni ab yonnen
du sanko.
Bilay danu réer
ni ab yonneen du sanko.
Moo tax sax na kër Cerno Mbay 9 weer, dal di ko fay jox doomam may ko ko. Waaye xam nga lu ci yéeme mooy démb sang bi bi muy dem gàddaay, Ababacar la àndal. Ababacar tàmbali gàddaay gi ànd ak moom ba Medina, waaye cette fois-ci Ababacar moo ko teeru ci gàddaay. Ababacar moomu àndaloon moo jëloon doomam may ko ko muy soxna Aysa ale, waaye retour bi Ababacar bi moo jël maam Tuut Si la may ko.
Li annahu thabitun fi daari Tisata ashurin Tazawaja waay bi binti samami.
Wallaahi. Wallaahi. Ñu ne Aïcha dafa tuuti woon, nekkul woon ko am yaram. Ñu ñëw dàkkantal bi ñëw ci maam Tuut Sylla fi ñu naan kaan Tuut Sylla. Maa dañ ne tombee waral ay gaal, waaye tombe na su ñu demee ba si buntu Cerno Mbay Sylla bi nga xam ne mag ñi nee nañu bés boobu la ñu doog a xam ne mooy Ababacar Sadiq. Bi ñu koy rob, ndax nee na bi ñu koy rob àgg wunu ci buntam, waaye bi ñu koy rob nee na urul ay néeg ñëpp ñu ngi ñëw, mag ñi di sikkar sikkaras néew si, ñoom urul ay néeg di sikkar beneen sikkar naan mbayoo mbay mi gën ci mbay mbayoo Babacar Sadiq. Ca la ñu xam ni ndekete kon mooy Ababacar Sadiq xam démb ñoo àndoon démb ci, mais retour dafa gàttalu teew, may na ko doomam, may na ko doomam, mu bégal ko seen mbég seen retrouvaille ñoom ñaar.
Macha Allah.
Macha Allah, mu def fa 9 weer ci kër Cerno Mbay Si. Ababacar démb borom daraja la woon, ku kenn yebul la woon. Cerno Mbay Si la fii ku kenn yebul la woon, borom daraja la woon. Ababacar borom alal la woon, Cerno Mbay Si la borom alal la woon. Yàlla def ba mu fa defee loolu, waaye ci diir ba mu fa nekk nag ca la buur yi nag oote procès, oote àtte au plaignant yi.
Naawal mulku.
Waaw, mu ne buur yi.
Naadal wushaatu.
Oote nañu procès.
Inda mahkamatin.
Nee na ci àttekaay ba.
Li yaxdi.
Ngir mën a fay.
Zulmata zalimina.
Tooñ ak way tooñ ya.
Fil hurumi.
Fii ci dëkk bi.
Wasallahum.
Laaj nañu.
Lil jazaay.
Ngir ñu fay.
Kullama talabu.
Lépp loo xamante ni taaloon nañ ko.
Bidaari seydi.
Nee na ci kër Seydina Limaamu.
Laylu hijratil lizami.
Ci guddi gàddaay gu màgg gu xoola. Est-ce que wallaay moo tax réew mi kenn kese kese moom moo xejj ci réew mi, bu ñu jox réew mi di am ku ñuy décorer réew mi, am ku ñuy jagleel réew mi, Seydina Limaamu lay doon. Bal bi ci jëkk mooy mennam Seydina Limaamu moo fi nekkoon citoyen. Ku dul Seydina Limaamu nekkoo citoyen, parce que ku dëkkul ci les quatre communes, dëkkoo Dakar, dëkkoo Gorée, dëkkoo Tëngéej, dëkkoo Ndar, doo citoyen. Lan moo tax tubaab yi oote procès? Parce que un citoyen dañ ko tooñ. Tubaab yi jàpp nañ fi ku ne, ku ne jaxasoo na fi ak yow, mais amoo procès. Buur yi nag ñoo oote procès ca àttekaay ba ngir mën a fay tooñkat yi la ñu tooñoon ci dëkk bi. Ñu laaj uniquement lépp loo xamante ne bii war na ñu fay ko ci lépp loo xamante ni taal la woon wala ñu jël ko ca kër Seydina Limaamu ñu sa boobu nga xam ne mu ngi gàddaay ci gàddaayam gu màgg gu tedd boobu moom Seydina Limaamu.
Tawaxadu daaraw.
Xam ngeen ni dañu taaloon këram.
Wal maalu xat xasabu.
Nee na fëkk nañu alalam.
Taadiyan.
Ci jalgati.
Saarixan.
Ci sàcc.
Kullun ala zulumi.
Lépp rek ci tooñ Seydina Limaamu. Xoolal loolu. Bu ñu demee ba kan nga dégg ci réew mi mu am fi lii, tubaab yi taal sa kër, jël sa alal ci fëkk, ci jalgati, ci sàcc. Nee na loolu lépp nag, lépp nag, lépp ñu ngi tooñ Baay Laay. Wallaay Baay Laay dañ ko tooñ.
Tawalxadu daaraw wal maalu wa tasabu taadiyan saarixan kulun ala zulumi waaye ka nasaara.
Ñoom bañ nañu, ñoom nasaraan yi.
Li yadfa'uuna.
Ngir bañ, ngir fay.
Maa saraxoo.
Lépp lu nu sàccoon.
Minal mataayi.
Ci ay jumtuwaayam.
Kazal maalu.
Ak alalam.
Kullimi.
Boole seen xoolal. Ñoom woy sàcc yi la ñuy àtte. Ñoom Baay Laay da leen duma. Léegi waxatuñu waxi duma ba. Xoolal procès bi ci lan la daw. Dawul ca xeex ba. Dawul ca li nga xam ne mooy révolte bi Baay Laay révolté, ndax homme de tenue boo songowee ak moom xam nga la yaay tooñ. Kon procès bi dañu waroon yóbbu Baay Laay dafa xeex ak borom tenue. Waaye bii yoon bi ñu demee ci procès ba, lenn moo indi procès bi mooy nu ñuy fayee Seydina Limaamu këram gi ñu taaloon, alalam ji ñu jëloon ak ay mbiram yi nga xam ne yàqoon nañu ko. Waaw, ñoom kay bu ñuy àtte kay dañu waroon àtte ci li nga xamante ni bii mooy songoo bi. Am de fii ku fi génnoon songoo fi police yi wala borom tenue, gis nga daan yi ñu lay daan. Ñu naan boo daggee bouton am sax gis nga nangam ak nangam. Waaye xoolal Seydina Limaamu àtte bi fi mu daw jëm ak àtte bi fi mu waroon jëm. Kon billaay dañu reer.
Ni ab yónneen du sànko.
Kara nasaara li yadfa'uuna maa saraxoo.
Ñoom tubaab yi lañ fa jotoon a sàcc bañ nañ kaa fay.
Minal mataayi.
Ci alalam, jumtuwaayam.
Kazal maalu kulli.
Ak alal ji Baay Laay bàyyi woon lépp mboole seen.
Maami Sëriñ Abdoulaye Thiaw bi surratin.
Waaye ci lu gaaw.
Wa illaa.
Bu dul loolu rek.
Fatulikuuna.
Danañu alku.
Jamiian.
Boole seen.
Naadimoona.
Réccu nañu.
Li suu'il fiili.
Ngir jëf ju ñaaw ju ñu defoon.
Wal kalimi.
Ak wax ji ñu waxoon. Xoolal loolu.
Lamanta xaadi fil xadaay salawa.
Nee na ba àtte ba jeexee, àttekat bi laaj na.
Lamanta xaadi.
Nee na ba mu jeexee àtte bi.
Fil xadaay.
Ca àtte ba.
Saala law.
Laaj nañu ko.
Xulli.
Waxal yow.
Bima siita.
Lépp loo bëgg.
Fil aadaay.
Ci noon yi.
Min niqami.
Ci mbugal.
In siita sijnahum.
Bu la neexee ñu mënate leen.
Aw siita halkahum.
Wala ñu alag leen.
Aw talbahum.
Wala ñu daldi leen sànki.
Aajilan.
Bu gaaw gaaw.
Fi muddatil xiyami.
Léegi, léegi, léegi boo ko
Bilaay dañu reer.
Ni ab yónneen du sànko.
Mbir mi mujj naa wëlbatiku. Bàyyi Laay la ñu bëggoon sànki. Bàyyi Laay lañ doon ceene. Bàyyi Laay lañ bëggoon mbugal. Ñoom ñoo mujje wëlbatiku ne kay bi àtte bi jeexee dañoo bëggoon léegi yow Limaamu nga wax.
Cay.
Loo lépp loo bëgg a waxal. In chixta su la neexee sij na ko ñu mënate leen. Ah, moom nag moom mbir ma mujj naa wëlbatiku si ñoom. Aw chixta wala mu neex la mu ne halkahum ñu alak leen. Aw wala boog tal foofu ñu daal di leen sànki, ah, ji leen ci bu gaaw gaaw. Mu ne fii muddatil xew léegi sax bi duñ fi jóg léegi ñu sànki leen.
Cay.
Waaw, kii. Dañu noon day sànku. Waaw. Ba njiin feeñee la robinet yi leer yi baawaan. Ba réew mi limaane
soo daan dootu naana.
Ba nabi feeñee sa Màkka ba leer ya baawaan.
Ndeysaan.
Xërëm ya tasaaroo.
Nabi tere leen bidaaya.
Ba njiin feeñee ca Yoff bañ yay kalaame. Ndaxam dañu réer.
Ne ab yónneen du sànko.
Ci bu lay neex, ci bu lay neex.
In shi'ta sijnahum.
Ci bu lay neex yow Seydina Limaamu rek ñu ceene leen léegi.
Aw shi'ta halkahum.
Wala léegi ñu alag leen.
Aw talbahum.
Wala ñu sànki leen. Defar ko Ci bu gaaw.
Aajilan. Fi muddatil xiyami.
Nee na léegi fii ñu taxaw.
Baay Laay moo baax, moo gore, moo nu goreel. Baay Laay moo tabe yaaram la. Baay Laay yónneen la. Baay Laay mooy xayru naase. Baay Laay moo gën ci li Yàlla bind. Badaa fadaa yi loo.
Nee na fes na feeñ ngëneeli Seydina Limaamu.
Maami Sëriñ Abdoulaye badaa fadaa yi law.
Baay Laay wane na ne leen moo leen gën.
Li kasi rahmati.
Yërmande ju bari ji nekk su ñoom moom.
Isxaala.
Ba Baay Laay waxee.
Hum.
Ñii.
Fatruku.
Bàyyi leen leen.
Fatruku bihim.
Bàyyi leen leen ñu dem.
Taraktu yimi.
Man de lu ngeen leen doon toppe, man toppewuma leen dara.
Baay Laay moo gore, moo nu goreel, moo tabe, yaaram la, yonnen la, moom la Yàlla faral. Woo bada bada ila woo waay.
Moo tax dafay dëppoog yaa seydi saadaati jiitu ka xaasidan.
Arju ridaaka wa tami bi maak. Wallahu yaa xayral xala innani xalban masuuxan laa yarumu siwa. Wa bi haqi jaayika innani laka muxramun. Wallahu ya'lamu annani ahwaaka.
Anta lazi.
Anta lazi woo seen maam.
Baay Laay du nekk fii di xëccoonteeg ñoom dara, moom moo waral lépp.
Bada fada ilaw.
Anta lazi lawlaaka.
Anta lazi lawlaaka.
Maa xuliqa.
Maa xuliqa.
Kalaa.
Kalaa. Wala. Wala xuliqal wara. Lawlaaka.
Kii, est-ce que jekk na muy dem di am lu muy
Maami Cheikh Abdoulaye yonnen la.
Yaa waral ñu bind ñii, bind lii, bind lii, bind lii. Kon du jar moom Seydina Limaamu mu leen di topp ci dara. Jekkul. Yow yaa waral ñu bind tubaab yi, bind nit ñi, bind bien yi ngay gis yëpp. Mais kon kay Seydina Limaamu nee na man bu dee lu ñu leen doon toppe la, ngeen leen koy toppe, man Baay Laay mi ko waral toppeetuma leen dara, ndax moom anta lazi lawlaa maa xuliqa amru kallaa wala xuliqal wara lawlaa anta lazi.
Oh! Seydina Limaamu Laay, anta lazi lawlaaka maa xuliqa amrun.
Kallaa.
Kallaa wala xuliqal wara lawlaaka yonnen ba.
Min nuurikal badri.
Anta lazi min nuurikal badri taza. Wa shamsu mudhi'atun bimaaka. Maami Abdoulaye moo baax.
Kii, est-ce que jekk na muy xëccoo ay biens yi? Loolu ci boppam, alayhi salaatu wasalaam, da ngay dem ca soxna Xadija ba mu koy testé. Wara atu Xadijatu. Wa tuxaa. Wa zuhdu, dëddu. Dëddu àddina. Fii nag sa jiyatu, di nga fekk ak njàmbaar ci Baay Laay. Xoolal kii mooy jàmbaar. Duma la ñëw taxaw, gaa yi ne la léegi waxal loo bëgg, nga xam ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Man dama laa yónni rek ngir yërmande, Baay Laay yërëm leen.
Cey.
Yërmande ma nga jëkk a tàmbale ba leen tubaab bi toŋalee. Limaamu dem na, bu ngeen andiwul Limaamu ñun ak yéen. Gaa ñaa ngay wër ba sonn lool. Toujours ñu romb fa mu dal, mënuñu koo gis. Bàyyi Libaas yërëm leen.
Ndeysaan.
Ngir moom xolam ba yaa ne yërmandeem ji rëy na ba moo tax Limaamu yónnee sa ñoom ngir wóoru na. Waaye bañ demaatee ca àtte ba.
Sataarun xafaarun ala qawmi basiitul yadayni ala lillahi. Baay Laay seen maam. Sadaaxun.
Sataar.
Masdooxun sataarun.
Aji am ji sutura.
Baay Laay sataarun.
Ku am suturaa ngi nii.
Xafaarun.
Xam nga ku mën a jéggale nii.
Ala qawmi.
Xam nga ne lébu yi xam ne ni Baay Laay ba suturaal na leen te jéggal na leen.
Basiitul yadayni.
Baay Laay ku nekk na ku ubbi ay, ku ubbi loxo.
Ala ahlillahi.
Maanaa ci gaa Yàlla yëpp.
Maami Sëriñ Abdoulaye sadaaxun.
Xam ngeen ni ku dëggoo ngi.
Masduuxun.
Ku ñu dëggal ngi.
Ala qawmi.
Waaye yow xam nañu loolu.
Waxat naa la fadlan li rabbil ula.
Kii moo am ngëneel ci borom.
Kii may way amaarun.
Moo mën a digle.
Wanaawun.
Mën a tere.
Anil munkari.
Lépp luy safaan.
Karimul wafa.
Nee na aji mat ji bala sell matal li mu war a matal.
Karimul wafa.
Nee na sell na, rafet na lii nga xam ne war na kaa matal.
Ala ahlillahi.
Ci li nga xam ne digge woon na ko ak boromam, Baay Laay li mu digge woon ak borom su koy matal. Wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Pour mu wane yërmande jooj loolu ko Yàlla digal, xool ni Baay Laay def, mu ne badaa fadaa.
Oh, maami Sëriñ Abdoulaye moo baax, moo gore, moo nu gën fuuf.
Fuuf.
Badaa fadaa yi la wooy.
Wan na ni moom du ñoom, du moom, te du yàgg ba muy doon ñoom.
Moo gën ñi dem.
Fuuf.
Ñi fi nekk it moo leen gën. Ñi ñëwagul itam moo leen gën, moo leen raw. Baay Laay moo nu gën fuuf.
Fuuf.
Badaa fadaa yi la wooy.
Baay Laay feeñ na, feeñ na wallaay, te xam ngeen ni ba tey jii ñuy wax, xam ngeen ni ngëneel li Baay Laay feeñ na.
Badaa fadaa yi law.
Ngëneel li Baay Laay ca la feeñ.
Li kasi rahmati.
Ngir yërmande gu bari gi nekk ci Baay Laay.
Is qaala.
Ba mu ne.
Hum.
Ah, ñoom ñi.
Fatruku bihim.
Bàyyi leen leen.
Taraktu Ñu ne ko maami Si Abdoulaye, lu waral loolu?
Man de baal naa leen.
Mu ne wa nahnu waahidatin.
Dañuy benn.
Fi nisbatin.
Ci askan.
Wa qabilatin.
Giir.
Wala jaadi.
Ak i maam.
Wala baay.
Bokki baay.
Wala mami.
Bokk xeet, xoolal lii. Dañuy benn. Ñoom day ñi doon def lii xamuñu ne woon benn la. Nekk lan moo tax lii? Te mag ñi nettal nañ fa ni tubaab dañoo jëkk jël Baay Laay làq ka ne nekk dañu bëgg nga déglu sa mbokk yi li ñuy wax. Laaj Tubaab yi laaj ne leen lu ngeen bëgg ci Baay Laay, ñu ne ñun daal la ñu waxoon rek, sànku rek. Nañ ñu ko fi jëlee rek, buñ ko gisati de nañ ko rek, mën naa am na dem rek.
Est-ce que
ñu muri de Baay Laay dégg liñ wax, léegi yow loo wax?
Ah, Mami Seex Abdoulaye moo baax.
Badaa fadaa ilu.
Bada fadailahu li kasi rahmati. Isxaara fatku bi mana tarak. Yow la Yàlla juboo.
Yow la
Yàlla juboo.
Ko xulool du ko xool. Lay lay la la.
Sun nga ñépp di njool. Baay Laay yaa Rasulallah.
Bada fadailahu.
Wallaay, wallaay, li leen Baay Laay gën a feeñ na.
Bada fadailahu.
Moo leen gën ndey, gën leen baay, gën leen i doom, gën leen ab dëkk, gën leen tur, gën leen lépp.
Bada fadailahu.
Moo tax mu ne kii alaysa lazi haazal mafaaxira wal ula bi ma nassa min ayil kitaab wa ma tala wa anna yudaana fi makaani lazi axtala.
Kon daal yow la Yàlla juboo.
Yow la Yàlla juboo.
Ko xulool du ko xool.
Laay laay la la. Sun nga ñépp di njool. Baay Laay yaa Rasulallah.
Bada fadailahu.
Wallaay, Baay Laay ak ngëneelam feeñ na.
Lu waral lool wa nanu waayidatin bada fadailahu.
Moom day xam nañ ay mbokkam lañ.
Fi nisbatin wa xabilatin bada fadailahu.
Ñoom day ba ñu ko jekkoowee xamuñu ne ay mbokk lañu. Tey nag la ku nekk naan Limaama maama, Limaama mbokkaa tey, waaye moom ba muy fësal ni moom seen mbokk la, moom moo leen jekku woon.
Wala daadi wala baayi wala mami bada fadailahu.
Ngëneelam feeñ na foofu. Kenn ku ci nekk la nga mane woon wane nga ko, moom li mu mane wane na ko, mooy moom jekku na leen ne ñii maag ñoom ñoo bokk.
Ya nabi Yàlla.
Mooy nabi Yàlla.
Ya habiballah.
Laay laay la la xayru xalqillaay Baay Laay yaa rasul.
Awo hamu nasara.
Moom itte woon nañ nasaraan yi.
Li xusnil xawli.
Ngir rafetu wax Seydina Limaamu.
Seydina Imaam Laay.
Jiital Yàlla li nga xam ne moom la Yàlla jiital.
Alala daay.
Li Baay Laay wax ci noon yi.
Kullihimi.
Kenn kenn desul ci noon yooyu.
Ay xaalooy.
Mu ne.
Liman kaana.
Képp koo xamante ni bii.
Zu fiilin.
Da nga nekk aji jëf.
Bi jaanibi.
Ci weti Seydina Limaamu.
Lama yasu.
Lu dana ko gaañ wala di ko lor.
Bi.
Ca loola.
Sijnan.
Danañ la tëj.
Maal warami.
Te danañ la mbugal. Xoolal tubaab bi àtte bi ñu mujj àtte.
Yow la Yàlla juboo.
La Yàlla juboo.
Lool du ko xool.
Laay laay la la sun nga ñépp di njool.
Hamu nasara.
Yaa rasul. Hamu nasara wooy.
Ñoom dañu yéemu, ñoom nasaraan yi.
Hamu nasara.
Dañu yéemu ñoom nasaraan yi.
Li xusnil xawli.
Wax ju rafet ji Baay Laay wax.
Seydina.
Sang bi.
Imaam Laay.
Jiital Yàlla li.
Alala daay.
Jëm ci noon yi.
Kullihim.
Mboole seen.
Xaaloo.
Ñu ne.
Suma xaaloo.
Toppa ñu ne.
Suma xaaloo.
Toppa ñu ne.
Liman kaana.
Képp ku nekk.
Zu fiilin.
Di aji jëf.
Bi jaanibi.
Ci weti Baay Laay.
Lama yasu.
Lu koy lor.
Bi.
Ci Baay Laay.
Sijnan.
Danañ la tëj.
Maal warami.
Te du yem tëj rek, dana ànd ki mbugal.
Daal ya nabi Yàlla.
Mooy nabi Yàlla.
Ya habiballah.
Laay laay la la.
Xayru xalqillah.
Baay Laay.
Ya rasulallah baadal xudoomi.
Déet, tubaab bi ñoo waxal seen bopp ci àtte bi. Léegi nag jeex na. Képp ku waxati Limaamu dara wala nga lor ko, danañ la tëj te danañ la mbugal. Àtte baa ngo. Kon billaay dañu réer.
Yab yónneen du sànko.
Ñoom mujj na noo sànku de. Wallaay.
Bilaay dañu réer.
Ne ab yónneen du sànko.
Réew mi lii mooy procès Seydina Limaamu mi duma tubaab bi lii. Keneen ku dul Baay Laay, tubaab yi jaar nañoo ak yow fu ne te amoo procès.
Cey.
Amuloo procès. Baay Laay am na procès. Àtte nañu, délibéré nañ, jeex na. Léegi yéen dem yéen. Ndax kii wax ju rafet jii mu wax day wane ni mooy Muhammadu Rasulullah.
Ndeysaan.
Tubaab yi yéemu, am itte lool, bàyyi xel lool waxi Baay Laay ju rafet jooju. Wa nahnu waaxida.
Fi nisbatin wa xabilatin wal ajdaadi wal abaai wal, moo tax Maam Musaa Ka wax na leen ko. Nee na yoo fa ki bari ñi xaw ma ñan de, yow yaay seen limaam.
Cey cey.
Moo tax fan ngeen jëm?
Goreeti waa Ngor.
Moo yokk seen.
Moo yokk seen ngor.
Tabax.
Tabax nu nuy taa jox ko Limaamu.
Wallaahi.
Ndakaaru waayo wa kullu maaro. Ñëppa fa daan boo.
Ma al Waaye doo fa ñëw nii rek, am na loo fi wut si de, ma al maraame.
maraame. Cey.
Moo tax li dale Tëngéej.
Waay waay ba jàll Ndar géej. Tey la nu noon géej
ànd ak Limaamu.
Badal xudoobey.
Imaama Laay.
Imaama Laay xariyataw.
Daamu.
Bàyyi la yem na ndam. Daamu wusaatan alal xusraani wa nadami.
Laay laay ma ni la ma waxoon rek la ñuy waxaat. Billaay dañu réer ni ab yónneen bu sànkoo. Billaay dañu réer
ni ab yónneen du sànkoo.
Badal xudoomi Imaama Laay xuriyatahu Maam Baay Laay daamu wusaatan alal xusraani wa nadami.
Baay Laay dëgmal nag dëkk bii di Cambérène, loolu la ñuy àggale insha Allah.
Bilaay dañu réer
ni ab yónneen Kon jullitoo wóolu leen, sanga feeñ na soodaan.
du sànkoo.
Waaw waaw.
Ku Yàlla yakkal nga suur war a
jomba xaaraan.
Waay waay ku Yàlla yakkal
nga suur war a jomba xaaraan. Ku Yàlla yakkal nga suur war a jomba xaaraan.
Yàlla na nu Yàlla fayal Maam Baay Laay, loolu lépp yëpp ko war a wax. Su fekkoonte ni wax na tubaab yi, wax leen seeni mbir, li Baay Laay, li tubaab yi bëggoon Baay Laay def ko, kon tey kenn du nekk fii ci secteur bi di ñu tànqal.
Cey. Kon daal alhamdulillahi rabbil alamina. Sëgëm noo gëm
ki Yàlla yabal Ah, sëgëm noo gëm ki Yàlla yabal jamaana.
jamaana.
Sëgëm noo gëm ki
Yàlla yabal jamaana.